Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, borom xaalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di sedd listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit, ñu di ko jàpp ci gàllaaj. Rus na maa xam nit, ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
Ñu dem ci Badara Gadiaga. Badara boo moytuwul mën naa am ak jafe-jafe wala mu wuy ji yoon. Li ko waral nag mooy mbirum BFM boobu ñu fi doon wax daal. Ka jiite CICES jamono jiite fa la déposé woon mbir ya, def na plainte jëm ci moom. Def na Alaaji Muur am na élément wala amul? D'accord, mi ngi noonu Assane. Kon boobu moytuwul daal moom mii dana dem jàkkaarloo jeeg yoon, wuy ji kalaame googi ko ki jiite CICES kalaame, ndax mbir ya foofu la ko déposé woon.
Loolu du mujj fenn. Am na nu muy demee sax, ki ko kalaame moom la ñuy téye.
Waaw.
Waaw, lii ñaata at la du woon temps booy?
Non, temps grand la.
Temps grand la ko déposé woon.
Waaw.
Léegi man naka laay jëlee samay mbir indi ko ci koo xamante ni nee nañu la yaay defar diplôme yi, yaay defar nangam, yaay defar nangam, yaay defar nangam. Benn Assane Mesere mën a dem def ay mbiram ba yow jox la ko, nga signature ko, tamponeel ko te xamoo ci dara. Kon yow dañ laa war a jëlee fa nga nekk ba pare yóbbu la ci yoon, yow mi ko defal. Badara Gadiaga defalu ko boppam. Bu fekkee daa ko def, defalu ko boppam. Ko ko defal kooku lañ war a yóbbu ci yoon. Lan moo tax mu defal ko ko? Lan lañ seq ba mu defal ko ko? Lan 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 lan? Foofa la question yi jëm, ma pas Badara Gadiaga. Nit ñi mënoo dem bay jàngal ay nit di defar ay diplôme, ay nit ñëw di la nax si ay diplôme yu baaxut ba nga koy signé. Kon kooku lañ war a yóbbu si yoon. Mais moom fa waajooju bu dee moo ko defar, moom lañ war a yóbbu si yoon, mais pas muy yóbbu Badara Gadiaga si yoon. Ndax koo xamante ni dem nga Badara Gadiaga di la nax, kooku kon waroo toog foofu di defar ñeneen, ndax mën naa am ñi nga defal ñëpp dañ laa nax. Moom kooku kon dañ ko war a yóbbu si yoon, xool ko ba xam yan qualité la amoon bay defar ay diplôme.
Mais voilà, bi mu ko fay déposé nag nekkul mooy directeur bi de.
Nekkul mooy directeur bi.
Waaw.
Waaw, ginnaaw nag doonu toon directeur bi, yoonam nekku si, na si génn.
Mooy directeur actuellement.
Actuellement, mais defu ko, fekkewu ko, yoonam nekku si.
Ay yoonam nekku ci.
Waaw, lu si yoonam? Ka doonoon directeur ba defar ko, na ko pelante joxe hélas.
Ka ko defaroon, nu mu koy plainte?
Dama ne ka ko defar bu ne woon kat daf maa nax, maa ngi jéggulu.
Waaw.
Dama koy pelante nax yam ma naxoon. Su boobaa ñu mën a xool.
Ok.
Mais koo xam ne dafa dégg ay rumeur rek, nit ñi naan daa BFEM, daa BFEM, dañ na nangam, dañ ko nangam, mu ne xaaral ma ñëw pelante ko, na bàyyi yooyu.
D'accord.
Badara Gadiaga boo ko dee pelante, li nga ko mën a pelantee bari na. Buñ ko dee woolu, li ñu ko mën a wooloo bari na. Mais pas ay BFEM ak yi kii yii nii, wax dëgg Yàlla. Buñ fooyee suñu yoon justice bi. Justice bu sérieux la ñu am. Ay njiit yu sérieux la ñu am. Réew mu sérieux la ñu am. Kon buñ si dugal ay détails di ko yàq te duñ ko nangu. Joxe hélas.
Mi ngi noonu Mbay Aset ca Ziguinchor, fa la ñuy nuyoo, fa la ñuy seetaane, ñu ngi koy nuyu moom Mbay Aset, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, borom la chaîne des patriotes.
Daa dem Ziguinchor.
Chaîne du Sénégal, waaw, mi ngi foofu, fa la ñuy suivre Mbay, jaajëfate Alaaji. Ngóor si de mbirum mbefam bi mën na koo indil yooyu mu dem jàkkaarloo jekk enquêteurs yi. Ndax ki jiite CCS nag mu ngi koy yóbbu ca yoon. Est-ce que loolu yi nag yàggaay gi ak yooyu du ci jouer? Est-ce que jaroon na ko? Est-ce que gars yi duñu ah gars Badara dañ ko soxla woon ndax affaire bi jël na benn temps, lu tax ñu indiwaat ko?
Waaw, Assane de wax dëgg fa Yàlla dafa def lu am solo, ñu koy féliciter ci lii mu def.
Ah, loolu
Parce que Assane wane na ni mbir mi du Badara kese.
Waaye ka ko defoon enquête bi war naa gën a xóot. Assane génne na buntu enquête bi.
Ñu yaatal enquête bi.
Waaw, ñu yaatal enquête bi. Maanaam waa ji li mu def nii ëppoon naa bañ a def. Maanaam xam nga wax ji warutoon a yem rek ci, xam nga le fait que ñuy wax ne faux BFEM, faux BFEM rek ñu bàyyi noonu mu sedd, day mel ni lu normal la. Léegi waa ji dafa déclenché mbir mi, mais Assane dafa déclenché waat yëf yi. Mu gën a Mu gën a xóot.
Pour ñu xóotal.
Nee na kat defar BFEM bi.
Maanaam jamono ba mu fay nekk ko defar.
Fu yëf yi jaar, ban circuit la? Non, Assane il est fort.
Pour ñu topp circuit bi.
Assane daf ne pour ñu topp circuit bi, maanaam ci tàmbalee ko ci Badara, waaye ci circuit bi la ñuy topp. Léegi pour ñi nga xamante ni bii tey ñoom ñoo laale woon ca yëf yooyu, parce que loolu nag sooy bu buñ ko laalee, buñ ko toppee, mën na jur lu baree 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 bare.
Waaw. Ok, bu ñu toppee enquête yi.
Waaw, buñ toppee enquête yi, ñeneen ñu bari mën nañ cee daanu. Parce que bul fàtte ni xam nga boo gisee ñu bari di dugg ci politique, am na ñu bari ñoo xam ne dañuy dugg ci politique pour mu di leen ubbil yenn bunt yi. Comprendre nga?
Waaw.
Maanaam pareen saa yi nag ñu bari buntu xaalis rek la ñuy xool, mais buntu lijjanti, maanaam soxla nañ fii kii, am na koo xam ne mën na la ko régleel. Ñooy ñan? Ay faux papier ñoo xamante ni bi loolu la ñuy def. Parce que ki ñu présenté, dañ ko présenté, xam nga lan moo ko daaneel, Assane? Cour des comptes moo defoon enquête ba xam ni ndekete kii amul BFEM.
Enquête bi, waay. Waaw, fi mu
Mi ngi jël numéro bi mu ko amee. BFEM bi, maanaam BFEM bi yow bu ñu la ko indiloon mënoo ko xam. Nekkul directeur ba mën, directeur ba moom defut lu dul concours bi li ñuy lii bi li ñuy laaj, poste bi li muy laaj, il faut nga am minimum ba BFEM. Léegi ñu ñëw présenté la BFEM. Yow BFEM boobu da nga ciy mën a sukkandiku, mais am na mafia bi, fan la mafia bi jaar ba kii mën a dem ñu jël BFEMu koo xam ne laaluñu ko ci Ndakaaru sax, ca xaw ma Kédougou, xaw ma fan la ñu numéro bi ñu jël. Numéro bi waaw, ñu ne ka ci am BFEM mi ngi tudd nangam diw ca fële, mu am ci numéro boobu. Comprendre nga? Ñooñu ñi ngi ci système bi ba tey.
Waay.
Ñi ko defal yëf yi. Léegi nag li Assane wax, li tax mu am solo mooy kooka nañ ko lijjanti.
Il faut mu ñëw.
Voilà, loolu la Assane wax. Kooka it ci mbir mi la. Maanaam tey jii fi mu toll nii boo ñëwee Badara Gadiaga, xam naa ne bu demee li enquêteurs yi war a wax fi mu toll nii moom la Assane génn, parce que enquêteurs yi c'est sûr que ni bu ñëwee danañ ko wax ne ko sa BFEM bi, parce que dinañ yóbbu preuve yi wane ni BFEM bi amu ko, te BFEM baa ngi nii, te moom nga duggee CICES.
Ana ki la defal
Léegi nag BFEM bii nga xamante ni moom nga am, ñan ñoo la ci jàppale ba tax nga am lii te waroo koo am?
Léegi actuel directeur bi moom lu tax mu war ko yóbbu ci yoon?
Ah.
Actuel directeur bi.
Actuel directeur bi. Lu tax mu war ko yóbbu? Waaw, mais c'est que dafa ci bërëbu liggéeyukaayam lañ koy, bërëb bi nga xamante ni moom la doon.
Fa la mbiri jaaree woon.
Jubal jubbanti la, ci la yëf yi ne.
Fa la ko déposé woon.
Waaw, jub jubal jubbanti, jubbanti mooy li dëngoon ba pare. La ñuy jubbanti. Maanaam munuñu wax toog di wax jub jubal jubbanti chaque jour benn waay taxaw ci plateau télé di wax ci mbirum réew mi. Ndekete ay këyitam moom jubut, kooku faaw tàmbale ci moom jubbanti bi. Comprendre nga? Jubbanti bi dafa war a am. Dañu war a wax ne diplôme bi, soit ñu ne ah diplôme bii de, comme que moom nangu wut a wax ci diplôme bi. Te chaque jour mi ngi dem di leeral.
Waaw.
Nee nañ ko sa diplôme bii nga am BFEM bi dafa lëndëm.
Du ci wax moom.
Te mosoo ci tudd. Waxoo ci diplôme bi. Yaa ngi dégg? Léegi nag woo nañ la pour nga wax ci bi diplôme bi. Diplôme am boobu il faut mu leeral ci.
Waaw, li muy mën a
Parce que sénégalais yi bëgg nañu xam, parce que sinon day mel ni dañ koo sosal. Bu dee dañ koo sosal, waaye diplôme moom am na diplôme normal, mu prouver ko, bu ko defee kenn dootu ko ko wax. Kenn dootu ko waxati ni.
Li muy mën a jàngat yëpp du jàngat loolu de.
Waaw, du ko jàngat. Te ku ko jàngat ne ko amu ko, da nga koo falsifié, du la yóbbu ci yoon.
Man du ma ragal da lay wax léegi.
Xanaa bu fekkee ne yow Assane dañ la wax ne la sa diplôme bii kat teguwut ci yoon, xanaa ki la ko wax nga yóbbu ko ci yoon, teg ko ci yoon.
Waaw, vraiment.
Mais doo ko teg ci yoon. Noppi off loolu.
Dëgg la de.
Léegi nag bon, lii tàmbali la pour ñu jéem a leeral loolu, ndax loolu dëgg la wala dañ ko ko sosal. Bu dee sosaluñ ko ko, dëgg la, ñan ñoo ko ko defal? Ñoo ñooy ñan? Lu tax mu mën a accéder ci loolu? Comprendre, parce que ña fa ña ko defal, est-ce que nekkuñu di ko defal ñeneen?
Waaw.
Mën nañu ko defal ñu bari.
Donc il faut rayer loolu mu jeex, parce que bu fekkee ne am na loo xam ne mi ngi ci système bi te mën nañuy doxalee nen ëllëg si biir son yi bi mën nañ ko defal bac.
Waaw, dëgg la.
Waaw.
Defal ma ko, ma dem uti beneen.
Mu dem wuti ji beneen kii.
Comme ni gars yi doon lijjanti
Waaw, c'est parce que am na fu ñu koy lijjantee.
Waaw.
Donc lijjanti googu il faut mu dakk.
Macha Allah.